Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye tas Assemblée nationale la bëgg. Enquête ne loola laaj na ci xalaatu Conseil constitutionnel. Journal bi ne président Bassirou Diomaye Faye bind na Conseil constitutionnel démb, laaj ko ana ban date mooy bi gën ngir tas Assemblée nationale. Babacar Gaye borom manko mucc ne loola mënta am lu dul dañoo yegg ci 13 weeru septembre atum 2024. Chérif Théodore Monteil nekkoon député ca Assemblée nationale gën a buux yëf ya ne tas Assemblée nationale mi ngi war a am bu nu weesoo janvier 2025. Walf Quotidien ne buñ tasee Assemblée nationale ba noppi, ñoo ngi jëm ci ay élection législative. Projet bi nag war a janoog defarum liste. Journal bi gis ca mbir yoo xam ne ay gàllankoor la mën a doon bu nu yeggee ca yooyele élection. Critique naan li leer daal mooy benn weer ak lu teg dong moo dese 14e législature bi, ndax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci tas Assemblée nationale la jëm. Critique noppi ca loola wax ci ni Diomaye ak Sonko jiite réew mi. Yéene kaay bi ne reñu bâton ak carotte ma ngay dox bu baax a baax, ndax Sonko day song di kurpeñ, Diomaye moom day raaya ka nax-naxal. Loola it la Laas di jàngat ci xëtam gu njëkk ni ñaari style yu wuute ñoo nekk ci bopp nguur gi tey. Journal bi joxoñ communication bu président ak bu premier ministre gi wuute lool. Ibrahima Bakhoum, taskatu xibaar, ne ñaareelu nit bi moom problème am problème psychologique la, ndax Ousmane Sonko dafay gis ay adversaire, te adversaire yooye dafa jàpp ne faaw mu écraser leen, naanaam faaw mu joggat ci seen kaw jàll. Kon Sonko ba tey génnagul ci opposition gi mu nekkoon. Moom Ousmane Sonko it lañu fekk ci xët gu njëkku Réew mi Quotidien, muy wax ci xaajaloo gi diggante CEDEAO ak AES. Ousmane Sonko, yéene kaay bi ne def na tànneefam, ndax ca booba lépp journal ma nga naan Sénégal ci CEDEAO lay des. Nee na it mënuñoo nangu beneen xaajaloo di am, waral muy sàkku ci Assimi Goïta ak ñamu àndal ñu dépassé yenn yi, ndax mbooloo mooy doole te itam booloo jik Afrique. Loola it la wax ci Bés bi Le Jour ne Sénégal du nangu beneen xaajaloo di am, waral muy des ci CEDEAO. Ñu des ca booba lépp yéenekaay bu wax ci coowal muuraay gi, yëgal ñu ne Ligue des imams yéey nañu ca yàbbi. La ñu def mooy jàppale Ousmane Sonko, ne moo ne ci dëgg. Keneen ku jàppale Ousmane Sonko ci bile coow di ministre de l'Éducation nationale Moustapha Guirassy. Bés bi Le Jour ne mook Abbé Latyr Ndiaye yàgg nañoo daje. Journal biy fàttali atum 2009 ba Wàdd waxee loo xam ne dafa naqadi église ba, Abbé Latyr Ndiaye mi ya waxoon, ka ko tontu woon di Moustapha Guirassy, booba jamono mu nekkoon ministre de la Communication. Yéenekaay bi ne 15 at gannaaw loolu, Abbé André Latyr Ndiaye waxati dal ci kaw premier ministre Ousmane Sonko. Moustapha Guirassy tontooti ko, bi yoon mu nekk ministre de l'Éducation nationale. Coowal muuraay googa nag, Sud Quotidien daa gis ne état baa ngi ci terrain mi ne Alioune Tine bu Africa ñoom sant ca booba lépp yéenekaay ma ngay sàkku ca booba lépp état di nguur gi mu fexe sàmm dal gi, waaye itam déggoo gi ci réew mi, fexe waxtaan di am saa su ne ngir réeroo bañ a am. Booba jamono ca Tribune, Bugaan naan Sonko wax ñu di am, wax ñu dëgg, ndax mënoo taxaw ni réew mu nërmeelu nga fi fekk te FMI naan koppar yi fi nekk sax dafa ëpp yi ñu soxla. Bugaan it laaj Ousmane Sonko naka la atum 2023 Sénégal bokkee ci 10 réew yi nga xam ne ñoo gën a xëcc investissement direct étranger yi, ba nuppi nga taxaw naan ñu réew mu nërmeelu lañu la jox. Booba lépp journal it wax ci mbiri docteur Cheikh Dieng mi ay ñooñam di tuumaal ñenn ñu bokk ci coalition Diomaye Président ci dàq gënu ko dàqee ca ONAS. Ca Les Échos it, farandow docteur Cheikh Dieng yooye ña ngay sulli mbóot jëm ci dàq gi ñu dàq seen njiit ca bopp ONAS ga mu ne woon, ñuy tuumaal yenn kilifa yu bokk ci coalition Diomaye Président. Docteur Cheikh Tacko Diop mi Diomaye fal ca bopp Agence nationale de la CMU, yor yor bi nañu ma ngay apériser CMU googa, ay xaritam ak i nitam ak i mbokkam rek la fay teg. Yéenekaay bi ne ma ngi ko dooree ci kusinam mi jege lool Abdoulaye Diouf Sarr di Awa Fall Diagne ma mu def daafu agence CMU 1 fan weeru août atum 2024, 27 ba Diomaye dàqee kooka ca poste DRH ga mu nekkoon ca ministère de la Santé. Journal bi ne mu noppi ca loola jël Bàkka Madior Fall mi bokk ak Ismaïla Madior Fall ndey ak baay di rak ci moom, mu tabb ko ca poste directeur des prestations. Mamadou Seyni Lim mi yekkoon keteme Ousmane Sonko ca atum 2018 ak livre am bii di Solution, tabb ko ca poste directeur des assurés. Yéenekaay bi ne Cheikh Ndour nekkoon directeur de cabinet bu ministre Thérèse Faye, docteur Cheikh Tacko Diop mooma conseil technique la ko def. Yor yor bi gis ca yooya pal népotisme, copinage ak pistonnage. Nguurug Sénégal ak gu Gambie, Le Soleil ne ña ngay gën a dëgëral seen diggante, lëkkaloo nanu ngir xeex criminalité transfrontalière ak yeneen i xeeti ñaawte fi am ci diggante ñaari réew yooyu. Yéenekaay bi ne premier ministre Ousmane Sonko loola la doon waxtaane ak vice président bu Gambie Mohamed Diallo. Secrétariat permanent bi diggante ñaari réew yi itam bëgg nañu ko suqali. Mbiram camion ya bloqué ca frontière ba it, yéenekaay bi ne wax nañu ci ba diggee cay saafara. Saafara daa mel ni am na ci mbiram Jéegi Jóob Fall mi ñu woowoon démb ca gendarmerie ngir li mu lànk jokkalante lenge. Yéenekaay bi ne gannaaw ba ko gendarme yooya dégloo, nangu naa jokkalante lenge ni ki tey jii ci suba. Yéenekaay bi jàpp ca loola ne Jéegi Jóob capitule. Point Actu dëggal ne Jéegi Jóob gannaaw ba ñu ko woowee démb ca gendarmerie, tey jii ci suba dina jokkalante lenge Ca Direction de l'Économie sociale et solidaire ga mu jiite woon. Ministre El Malick Ndiaye waxtu woowa mook police ña ngay rëbb yàngoo Yasir ak it. Journal bi ne yooye xeetu taxi ñi koy jëfandikoo bëgg nanu ko, waaye ndeke amuñu licence. Moo tax yooye le chauffeuru taxi ñoo policiers yi ci tali bi dañoo mel ni xaj ak muus. Ministre des Transports El Malick Ndiaye naan illégalité booba dafay dakk, fas na yéene taxaw ca ba génnee leen ca loola. Sénégal moom génnagul ca mballa mi, L'Observateur moo ni gisee. Yéenekaay bi ne ñoo ngi ci piège choc économique bu bees. Journal bi wax ci njeexitalu xeex bi diggante Russie ak Ukraine, wax itam ci tension géopolitique ak njëgu pétrole bi ak risque yi am ci wàññeeku guy tolloog 50% boo jël ci li ñuy defar ci pétrole ak gaz. Booba jamono Direct News naan ñu état bu Sénégal moom daa mel ni entreprise Abdoulaye Sylla bi day rat rek di yóbbu. Yéenekaay bi yóbbu ñu ca jam ñaajo ne Ecotra bu Abdoulaye Sylla fay nañu ko 140 milliards ngir chantier yoo xam ne mosu koo liggéey. Le Quotidien yi di yéggee ñu booba lépp xibaar. Journalu Madiambal Diagne bi ne Cour des comptes moo sulli yooye lembo ci Abdoulaye Sylla mi état fay ngir liggéey boo xam ne defu ko. Yéenekaay bi gis ko moom Abdoulaye Sylla ci voie sans issue, maanaam yoon boo xam ne amut fu muy génne. Njiitu Premier Bet mi ñuy joxoon ci fraude fiscale bu toll ci 14 milliards. Libération naan ñu jamono jooja mi ngi woon ci yoonu daw. Juriste du tel aéroport international Blaise Diagne bu Diass la ko dig tegee loxo mu doon génn Sénégal octobre 2021 ba tey. Yéenekaay bi ne société booba dafa doon fayeeku TVA ya ba nuppi lekk ko. L'Observateur ne bam dajalee TVA booba ba mu mat 12 milliards, yemook mu tëj bërëbu liggéeykaay booba di Premier Bet, ndax ne impôt yi nu ko teg dafa diis. Ca la dajaley dëbësam, dajale it njabootam, bëgg a daw. Aéroport ga mu ne woon doon bëgg a jël roppalaan, journal bi ne fa la ñu ko fekk teg ko loxo. Doomi Sénégal bi di Cheikh Tidiane Diouf may jongante ca JO di daw 400 mètres, Réew mi Quotidien ne teg na tànkam ca demi-finale ya, démb la qualifié. Le Soleil ne du Diouf rek, ndax Mendy it qualifié na. Ñoom ñaar ñooña, yéenekaay bi ne ñoo am rendez-vous ak histoire ci Jeux olympiques yooye ñu teewal Sénégal. Ñu des ci tàggat yaram ak Les Échos muy wax ci combat bi war a dox diggante Balla Gaye dëkk Eumeu Sène. Yéenekaay bi ne booba lépp combat mi ngi ci sursis. Bira Sène, njiital CNG, di fàttali ne booba lépp combat Gaston Production ko moom. Makkan Mbeng ne combat booba intéressé tuma, mën naa koo joxe ci kaw condition. Baye Ndiaye moom lam jàpp bàyyiw ko, nee na fii ak benn weer gën gaa gudd ñaar Balla Gaye 2 dana am kumpëreel. Moom Balla Gaye 2, kàddu yi mu yëkkati woon teg ci kaw CNG, Les Échos ne moo waral dañu ko convoqué foofa ëllëg. Ñun fii lañu yem tey, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.